Bu ma lay may, dama lay may, mais du ma bëgg nga may fay, parce que boo ma fayee xaalis ba nga may fay, bëgguma nga jël xaalis bi nga xam ne nii moom xaalisu hasard la, ma koy booleeg ci sama xaalis. Donc fàtteel xaalis bi ma la jox. Ñu fàtte. Mais bi ma xoolee compte bi, ma xam ne nii lii du, yaakaaruma ne King Saliou la, parce que bokkuñu compte. La ma def mooy directement def li ma war a def. Ñi xam-xam nañ. Ba ma defee li ma war a def, ma gis ne tur bi nekk, ma ne li may njëkk def mooy xaaral ma xool exactement kan moo xaalis bi, ki ko retiré kan la. Bi ma demee xool kan moo ko retiré, ma won leen dara. Ki ko retiré, mi ngi ko retiré ci numéro 70 bi, mooy numéro bi nga xam ne nii moom laa leen wanoon sànq, mooy bii. Mooy numéro bi. Numéro bii ngeen di gis ni, waa ji ci fii la retiré xaalis bi: 70 736 20 48. Bi mu demee retiré xaalis bi fii, dafa juum. Moo tax képp kuy arnaque yàqu nga, te képp kuñ mas a arnaque, bind ma message. Bu dee dëgg la, nga wan ma preuve yi, ndax kii dinaa leen wan ne dañ ko jàpp fii suba, ginnaaw suba. Barke Alquranul Karim, barke Sëñ Babacar Sy, bu deewut, astaghfirullah, bu deewut. Te ñëpp dañ xam kan la, parce que mosuma taf doomu aadama, mais dinaa ko taf pour ñëpp nag xàmmee ko. Biñ demee ba nga xam ne nii xool nañ numéro bi kan moo ko affiché, dama def li may def ba xam exactement numéro Expresso bi. Mais da ngeen di war a def ndànk, parce que gis ngeen numéro Expresso yi, parfois nit ñi dañ koy jënd noonu rek. C'est pas normal nga jënd numéro noonu sans identification. Moom moo dal waa ji. Waa ji dafa jënd di def noonu, mais tamit am na leneen lu xew. Numéro bi amul benn identification buy jëli Wave, waaye daa juum. Xam nga fan la juumee? Mooy Orange. Orange fokk ñu identifier ban, c'est-à-dire sa tur, benn numéro booy bind wala ngay def dara Orange Money. Orange ci boppam, biñ demee ñoom dañoo xool numéro bii, am na yeneen, am ci numéro yu mu yor, am na benn link bu mu yor ci numéro Orange. Foofu laa amee chance. Biñ demee xool, bi ma xoolee numéro ci, am na benn numéro bu mu am boo xam ne ni numéro baa nekk nii, mais dinaa leen ko woon léegi nii, taf ko, parce que su ma koy taf, damay taf carte, numéro carte d'identité am. Numéro carte d'identité am. Waa ji bi muy retiré xaalis bi, fii la ko retiré. Xaaral ma anamu, xaaral ma dugg sama ordinateur bi, xaaral ma dugg ci kii bi, wan leen fan la retiré xaalis bi. Caméra nañ ko xam. Attends, balaa ma leen di wax, ma wan leen. Ok. Ok, mi ngi nii. Transfert. Ok. Gis ngeen fii ngeen di gis nii, waxuma fu verte fi de, fu verte bi de, beneen bi ngeen di gis nii mooy la xéewal bii ngeen di gis, la xéewal bii ngeen di gis te nekk kër côté kër sëriñ bi, fa la nekkee di retirer xaalis buñ ko mës a yóbbante. Fii la ko retirer xaalis buñ ko mës a yóbbante, lu mu mës a arnaqué. Te dégg naa, te biñ xoolee Lim retiré ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Barke Serigne Babacar Sy, li mu retiré ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Chaque jour mi ngi retiré xaalis. Te li mu retiré fii, mi ngi fa retiré xaalis bu dul jeex. Mooy kii retiré nii. Mu retiré fa xaalis fii nag ngeen di gis, mi ngi tudd kër xéewal, mi ngi tudd, waaw, def naa xéewal, xaw ma lan xéewal gi la tudd su ma juumul, mais mi ngi nekk kër sëriñ bi. Kër sëriñ bi lañ wax, xaw ma ñan ñoo ko xam. Def naa noonu la de. Ah, non non non, yooyu yëpp du dara. Waaw. Ma woo ko téléphone. Bi ma jotee numéro Orange bi lëkkaloog numéro boobu, foofu la daanoo. Numéro boobu, carte d'identité mi ngi fi, turam mi ngi fi, lépp ngi fi. Ma dem, ma woo ko téléphone. Bi ma ko woowee ci numéro 70 bi, marché wul de, mais numéro bi nga xam ne nii mooy numéro Orange bi moo marché, mooy numéro bi mu identifié boppam. Bi mu ko defee, ma woo ko téléphone, ma envoyé ko, ma woo ko téléphone ne ko salaamaaleykum, waxut. Asalaamaaleykum, waxul. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko soxna si, xaw ma sëriñ bi ak koo mën na doon, waaye du ma la wax dara, ndax en tout cas daal ki nga xam ne nii yow mi may woo nii, jàppal ne boo moytuwul bu subaa den la jàpp. Lii laa ko wax. Ma ne ko boo moytuwul bu subaa den la jàpp. Man nag bëgguma dara lu dul ñu toog waxtaan, nga wax ma. Boo bàyyee li ngay def, boo ne ma di nga ko bàyyi, man duma porte plainte. Bu subaa damay woo ñi ma woo ñëpp tey, ne leen bàyyi leen lépp ci suuf, parce que man maa leen wax bàyyi leen ko. Mais bëgg naa nga wax ma lu waral ngay def lii. Waxul. Ma woowaat ko, waxul. Ma ne ko doo wax, damay couper de, te su ma xasee ba couper, bugguma laa teg fii ñëpp di la gis. Mu noppi, waxul. Ma couper sama téléphone. Ma toog si kanam tuuti, ma woo, fekk woowoon naa King Saliou benn bi ñëpp xam. Seen xéewal la tudd, seen xéewal di foncé. Loolu mooy la fa nekk. Biñ demee ba xam ne nii xam nañ kan la, ma tafal leen numéro carte d'identité am. Waxoon naa la lii lépp, boo ma déglu woon dañ ko def. Lu tax ma di ko def? Mënoo daw. Xam lu tax? Parce que xam nañ sa carte d'identité, donc mënatoo daw. Gis ngeen numéro bii ngeen di gis, numéro bii ngeen di gis, date de naissance am, turam, numéro bi nga xam ne nii moom moo identifié Wave, Orange Money, numéro bii kii la. En tout cas buñ ko jàppee kii, danañu wax nan la def ba turam nekk ci carte d'identité, ci xaalis bi nga xam ne moom la ñuy retirer suba ak ngoon ci moom.
Marème Diop lañ wax, xaw ma kan la de. En tout cas daal, Marème Diop moo nekk ci carte d'identité bi nga xam ne ni moo toog di retirer. Waaye dafa am leneen. Bu subaa nag, bu boobaa dañ ko teg. Xam nga lan la? Mooy ki ñëw di retirer xaalis bi, vidéo am ak photom, incha Allahu rabbi. Moytu leen bu baax a baax. Kii mooy ki nga xam ne ni loolu la def. Mais da ngeen ne juum booy dem bay sàcc. Xam nga man 100 000 francs yooyu amulu ma njariñ. Gis nga ki nga xam ne moom laa yaakaaroon ne moom moo ko leb sax, bu dee moom la, bu doon moom la sax, dama koy wax ne ko soxluwuma ko, may naa la ko. Gis ngeen li ma ko bind mooy ne man dama la koo may, parce que xaalis boo xam ne nii, xaalis boo xam ne carte xaalis wala ak beneen xaalis bu mu mënta doon, wax dëgg Yàlla nga ma di ko booleeg sama xaalis jiguma, donc may naa la ko. Lii laa ko toon taxaw moon sax ne ndax kan la, kan moo nekk ci ginnaaw compte bi, dama yaakaar ne moom la rek. Kon 100 000 francs yooyu soxluwuma ko. Donc li ma xam man ba xam, kii nag dem nañ ba xam kan la, waaye dina am leneen loo xam ne nii dafa juum ba mu koy def. Loolu nag duma ko wax fii, dañ ne ma bul ko wax, mën ngaa wax li ma lay wax, li ñuy def nii yëpp mën nga koo def. Bi ma defee li may def, envoyé ko, mu envoyé ma benn affaire, ma envoyé ko lenn, ñu doo ko xam. Mais am na loo xam ne mënuma koo wane fii, dama koo def gis ko, mais mënuma koo wane fii. Mais dinaa ko wane pour ñëpp xam kan mooy kan. Gis nga nit looy def na nga def lu jub. Looy def na nga def lu jub. Parce que li gën a bon, kaay ma wax la, ma wan leen leneen. Li gën a bon ci doomu aadama li gën a bon ci doomu aadama mooy nga def sa bopp, nga def sa bopp de dangaa muus te muusoo, teg nit ñëpp ay dof. Bi mu ko defee nag, dama woo avant bii, dama woo, dama ne kon xaaral, comme que damay wax ci King Saliou bii, xaaral ma woo ki nga xam ne nii mooy King Saliou benn, ma envoyé ko message. Bi ma ko envoyé message, King Saliou woo ma, ma wax ak moom, ma envoyé ko capture yëpp. Mooy King Saliou bi nga xam ni moom la ñëpp xam nii. Bi ma ko envoyé, King Saliou wax ak man, nee na ma mu ne ma: Mohamed, mën naa waat ci sama yaay ak sama ndey ak sama baay du man. Ma ne ko ba léegi wax dëgg Yàlla, parce que damay wax exactement la ma ko wax, parce que wax naa ko ci téléphone ne ko su ma connecté woo dinaa wax, waaye damay wax exactement li ma wax ak moom. Ma ne ko sama moroomu doom nga, man ba léegi musuma wax ne yow la, te looluy dëgg. Su ma waxee ne King Saliou la, damay fen, ndax wóoruma. Su ma xamoon exactement ne kan la, su ma xamoon man ne kan la, amaana ma wax ko. Ki nekk ci ginnaaw compte bii, xam naa exactement li ma xamagum te mënuma koo wax. Donc nag mu ne ma waatal ma ci ndeyam ak baayam ne du moom. Waaye Mouhamed, bëgg naa saa yoo demee bay wax Nga wax wax boo xam ne nii nit ñi dañuy bëgguma ñu wax ne man la. Ma ne ko déet, man moom wax dëgg Yàlla du ma wax, man kenn du ma wax nu may waxee. Waaye man sama bopp, man Mouhamed, dinaa wax wax boo xam ne nii bépp Sénégalais bu ko dégg du dof, dana xam ne Mouhamed la muy wax lii la wax, parce que bëgguma wax te bu ëllëgee ma juum wax loo xam ne du dëgg. Dama ne man bu deen man soo ma tegaloon kaamil ma fëgg ne du yow, du King Saliou bi ñu xam. Man buñ ma fëggaloon kaamil ma gëm ci li ma gëm, ci li ma yaakaar ne du King Saliou, bu ma tegoon kaamil fëgg ci man, sama xalaat la nag, sama xalaat la ne boo ma tegaloon kaamil ma fëgg ci ne du moom, man laa wax, ndax dama koo yaakaar. Waaye mënuma wax na nag wax dëgg Yàlla loo xam ne nii amul benn preuve ci la may wax. Loolu laa xam parce que noonu laay waxee man pour nit ñi mu leer. Waaye bu ma demee ba am ci kenn ku leer ku ma xam, xam naa ne daal arnaqueur bi du numéro, du compte bi nga xam ne nii muy 1 million bi, compte 1 million bu King Saliou, waaye compte bii la lañ ma ko defee, ndax bee mi ngi ciy wax ak man, bii nag ki nekk ci ginnaawam xaw ma ko. Bu subaa incha Allahu rabbi damaa bëgg li ma leen wax lépp dama cee teg photo. Damaa bëgg balaa may wax li ma bëgg wax nii, bu subaa ma tegal leen photo. Numéro carte d'identité bi nga xam ne nii mën naa koo wane mooy li ma wane sànq, mooy numéro carte d'identité bi ci nekk. Loolu mooy li am. En tout cas daal li ma mën a xam mooy ku mu manti doon nga nekk ci ginnaaw compte bii, jàppal ne pare nga. Ndax gis ngeen bi ma ko woowee téléphone ba pare, ci saa si dafa fay téléphone bi, wallahi lazim. Ndax woowaat naa ko jëlut. Waaye di nga am lu la, bu fekkee yaa ngi may seetaan, di nga am lu la bettu lool boo moytuwul ci guddi gi, di nga am lu la bett lool. Te lii lépp xam nga ne moo ko waral: ñàkk bañ a liggéey, topp di naxaate, dund bu yomb rek moo ko yóbbaale. Tey buñ la jëlee ñaf la ci kaso bi, ban njariñ ngay amati ci àdduna? Dem leen liggéey. Kenn xamul 100 000 francs mooy tax ak ña nga ko def lépp mooy tax nga dugg ak alal boo mënti am luñ looy am nag, c'est-à-dire jaru ko. Ndax boo nekkee ci kaso bi yow dong nga toog, plainte yi la cay fekk muy bari. Lu ko fi jar? Xaalis, xaalis moo tax tey nga jaay sa dund gi yépp, amul njariñ. Tey bu ma la déggoon wax ak yow tey duma taf sa photo. Man noonu laa mel, ñëpp xam nañ sama jikko. Barke Sëriñ Babacar Sy, bu ma xam boo ma woowoon ne ma grand baal ma, sëñ bi baal ma, wallahi alazim pare naa ci, dootuma ko defati. Ma ne la nga supprimer lépp loo defoon ba ko li lépp doo ko def. Xam nañ sa carte d'identité, yow mënatoo rëcc. Yow mi ki dem retirer xaalis bi ak ku mu mën a doon, dañ ko jàpp ndax photo mi ngi fi ak vidéo am. Donc kooku yàqu na. Boo ma woowoon nag ba tey ba sànq ba léegi nii weesuwut, te fii laa koy waxee ci live bi. Barke Serigne Babacar Sy, boo ma woowee téléphone wala nga envoyé ma message, waatal ma di nga ko bàyyi, wax ma di nga ko bàyyi, barke Serigne Babacar Sy ma dindi li ma def lépp, la ma def fële Sénégal lépp ma bàyyi ko. Man woote rek laa def. Sama dernier appel rek laa leen di wan.
Sama dernier appel, sama dernier appel, boo leen ko xoolee fan lu mu bind. Sama dernier appel la. Section de recherche. Moo tax nit doomu aadama lépp lu muy def na ko xalaataat. Tey sàcc nga loo xam ne nii amaana di nga toog ay at yoo xam ne doo génn ndax plainte yi la cay fekk. Boo ma woowee nag, wallahi azim, ñi ma li ma plainte bi ma def black, ni ñu koy wooyee, plainte yi may def ak ni ñu koy wooyee ak avocat bi fi nekk, lépp ma wax mu bàyyi ko lépp, parce que baa ko fay. Ma ne ko lépp loo dugaloon, lépp lu ñu commencé woon, lépp bawal man, parce que man dong maa plainte gum. Billahi barke Serigne Babacar Sy, boo ma woowee wax ma ko ne ma jéggal ma, dootuma ko defati, waatal ma ne doo ko defati, supprimer compte bi nga am ak ku manti doon, ma baal la. Barke alquranul karim, fii laa ko waxee. Xaalis boobu am yow, boo duggee ci kaso bi lan la may yokk? Boo duggee ci kaso bi lan la may yokk? Yokkuma dara, di la lor ci rien du tout. Kon xaalis yi ngay jàpp di am na kitak nee nañ yaa te dangaa juum, yaa ngi juum. Dégg naa ci xaalis bi nga xam ne ni ci foofu gis nañ ñaata yoon nga retiré ci ay xaalis bu baree bare ci numéro yi, ñaata xaalis nga retiré lañ wax. Non, man biñ ma ko wàcc ko, man de sama part laay wax, mais xam naa ne su ma xasee ba suba ma taf sa photo fii ba wane kan la ak sa carte d'identité, numéro bi wane nañ ko. Bu subaa photo laay wane, tef vidéo bi fii muy filmer na nga duggee ba nga koy retiré bañ la koy jox. Barke Sëriñ Babacar Sy, ba moytu balaa loolu di dikk nag, man bugguma laa lor, bugguma lor benn doomu aadama, bugguma xam ne nit mi ngi ci kaso bi, man maa ngi toog di lekk di naan ak sama njaboot, te nit a ci kaso bi te maa ko fa dugal ak loo ma mënti def, bëgguma ko. Donc boo ma woowee waatal ma ne bàyyi nga ko, wax ma lu tax nga di ko def. Boo ma woowee ma bàyyi lépp mu sedd, barke Sëñ Babacar Sy.
Juste dafa am man dama nekkoon di dawal, gis nga, dafa am ay nit yu ma woo ne ma Mohamed dafa lii nii quoi, dafa taf sa compte, affaire yooyu noonu, genre di mu wax si li nga expliqué nii. Ma ne ko non, loolu yëg naa ko parce que man ak Mohamed wax nañu, comprendre. Ma ne ko mais loolu du man quoi, comprendre, parce que ñëpp xam nañ ne man sama compte 1 million lii la, ni ko xatee 1 million 600 abonné la. Te aussi li nga nekk di def nii, genre man daf ma arrangé, parce que chaque jour nga gis nit bu génn par exemple di wax si man wax yoo xam te ni que genre wax yu nekk lay doon, kenn du xam façon wax yi, maanaam ndax ñaaw, ndax wax yi ni muy ñaawee, mais genre nit dañ koy gëm parce que dañuy jàpp ne que man la, mooy comme ñeneen ñi ni ñuy waxee si man, comprendre nga. Mais nag Yàlla daf ma suturaal si fii la nit yi mën a xamee ni que man du ma arnaque te du ma jël xaalisu kenn te du ma triya kenn. Te loolu li koy leeral rek lenn kese la, muy yow. Yow rek yaa ma mën a jàppale lu si loolu, yow rek yaa ma mën a leeralal loolu. Comme Yàlla suturaal na ma ba nga am ay information yu leer ni xam nga maanaam numéro bi la xam te ni que moo doon retiré, yor nga photo ki doon retiré, comprendre nga. Te mën nga jàpp tamit aussi ki la xam te ni que moo ko def. Parce que dafa bëri ñoo xam te ni que dañuy utiliser sama compte, samay tur di si nax nit yi. Loolu moom dama la koy wax parce que boo xoolee ay mois si ginnaaw, man sama jëm bopp dem naa cybercriminalité, plainte fa ay nit yoo xam te ni que tey dañoo jël samay photo, jël samay image, genre di si arnaque ay doomu aadama. Est-ce que comprendre nga? Am na si ñoo xam te ni que arnaque nañu, maanaam genre pas arnaque nañu, maanaam jiim nañu arnaque ba jéem a arnaque koo xam te ni que sama mbokk la te bàyyiwuñ si xel. Message yooyu sama yaay moom ko envoyé. Est-ce que comprendre nga? Donc man li ngay def nii lu ma gënal la. Continuer si lii fii ak suba, Yàlla nañu Yàlla ma Yàlla suturaal ba nga jàppal ma kooku di def loolu.
Chaque jour.
Ah.
Chaque jour ma am loo xam ne ni yaa may dégg.
Maa ngi dégg, waaw.
Waaw, man nag, King Saliou, comme li ma la wax léegi ci téléphone, man li may def, du kenn taxul ma def ko.
Waaw, xam naa, waaw.
Du yow, du keneen. Man li may def, man maa ko def. Bu ma ko nit ki deful woon, du ma ko def. Dama ko def rien que benn, musuma wax ne yow la, parce que su ma waxee yow la, wax lu dul dëgg, parce que xaw ma la.
Non, 100 000 francs sax la laa de.
Kaay ma wax la, c'est-à-dire nit ku nekk damay wax li ma gëm man. Mooy ne man dama koo def ndax nit ki lim def. Mais def ko li mu def nag, moo tax jëf jooju ma war koo wane. Mais tamit lor doomu aadama du ma ko def.
Non, mais kooku mi ngi lor ay doomu aadama.
Waaw, kaay ma expliquer la rek, xam nga. Kaay ma
Kooku moom bul ko xaaral ma la, mais kooku bul ko baal. Bu dee man la, bul ma baal. Non, xaaral ma expliquer la.
Mais King Saliou, am na loo wax, am na loo wax loo xam ne dafa nekk sama xel, ma bëggoon la ko wax, waaye naa bàyyi mu jàll.
Non, mën nga ko wax, amul problème, mais dama ne.
Mais da nga ne léegi nii sànq mi ngi lor doomu aadama, waaye tamit King Saliou, yow tamit yaa ngi lor doomu aadama yi di gérer carte xaalis, yow tamit sama doom
Non, xaalis bi, non, carte bi la, non, carte bi moom, ah non, carte moom xaalis bi la.
Non, nañ bàyyi mu dem, carte bi nañ bàyyi mu dem. Léegi li ma
bëggoon wax. Waa, xaaral ma expliquer la foofu dara.
Waaw, maa ngi
Xam nga man tey gëj naa dugal ay coupon.
Non, yooyu moom ba ma ci waxtaan ak yow, nga wax ma lan ma ciy wax.
Mais dama lay expliquer benn affaire bu ndaw rek. Man gëj naa dugal coupon. Man gëj naa, maanaam affaire xbet, c'est-à-dire man maa ngi koy jouer, mais boo xoolee ni ma si meloon avant sax melatuma ko si, c'est-à-dire lépp lu may defal essence sama bopp laa koy defal.
Waaw, mais boo demee ba wax léegi nii, xam nga yaa ngi ne ma, waa, xaaral ma wax la.
Yaa ngi ma wax, boo ma daggee tamit damay fàttali ma bëggoon wax quoi.
Waaw, kon waaw, baax na, macha Amul problème, wax la, wax la.
Mën nga wax, amul problème, mais da nga ne ma Waaw, léegi côté boobu man fi may waxee mooy, par exemple, man gëj naa dugal xbet ay coupon, gëj naa def loolu yëpp. Nit yi ñoo may message di ma wax King jàppale ñu si ay coupon lu nekk, mais defuma ko. Man maa ngi joué, mais li may joué maa ngi koy yemale sama bopp. Bu may gagné ma xam ne maa ngi gagné, su may perte ma xam ne maa ngi perte. Est-ce que comprendre fi may waxee? Si mois bii nii joué naa fi ba gagné si presque 20 millions. Est-ce que comprendre fi may waxee? Retiré naa si ba mu des 1 million kese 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 laa retiré wul. Mais mi ngi yem si man quoi, xam nga. Xam nga
Waa léegi King Saliou, mën naa wax léegi?
Voilà.
Li ngay def sama yónnee ko ci.
Waaw, non, dama bëgg nga comprendre benn affaire.
Xam nga boo ma expliqué dafay mel ni man dama laa war a wax yow li nga war a def. King Saliou, xam nga wax la ñaari mbir ci man. Man duma la wax mukk loo war a def ak loo war a def. Xam nga lu tax? Joxuma la nga lekk, joxuma la nga naan, te duma kenn ku war a wax nit ki lam war a def ak lam war a ñàkk def. Man li may wax yëpp yëpp ci poser question la, ci waxtaan la rek. Mais nit ki majeur na, majeur boo xam ne nii, vacciné vacciné boo xam ne war naa mën a attends rek, bàyyi ma ko ne war a mën a wax, xool li ko neex mu def ko. Man duma sa papa, duma sa yaay, duma sa mag, duma sa rak, duma kenn war laa wax li nga war a def. Mais dama ne rek, dama ne la ma amee droit, comme li nga wax léegi nii, waa ji nga xam ne moo arnaqué, wax lim def, ma wax ko, ma ne man de su ma sañoon baal ko.
Non, bul ko baal.
Yàlla xaaral rek, bàyyi ma ko ne rek ma baal ko te Yàlla tax. Mais wax bi nga wax ne ma dama koy lor, nga ne ma loru, non, moom day lor doomu aadama, moo tax ma ne ma caraxal la ne la yow tamit yaa ngi lor doomu aadama yi, ndax gars yi ngi gie.
Mais loolu ma kenn xam nga ma ne la côté boobu d'accord naa li nga wax de, c'est bon. Mais maanaam boo nee dama lor rek, c'est-à-dire yow laajte woo ma, da nga ma ne da ngay def. Te man instant yii nii man defatuma, par exemple du ma ne defatuma, maanaam genre wàññi naa si xbet lu bëri, mais nit ñi ngi continuer di jouer, nit ñi ngi continuer par exemple.
Léegi daal li ma bëggoon a wax rek.
Mais man fi may waxee, xam nga fan la? Mooy ki la xam te ni ki tey moo tax sama compte, par exemple, donte du sama compte, mais samay photo moom moo fa nekk. Maanaam moo tax lii nii am, dama ne bul ko baal, parce que boo ko baalee rek jàppal ne kon man tooñ nga ma.
Mais King yow, est-ce que xam nga ne yow ku muus nga?
Est-ce que Non, xam nga lu tax ma ne bul ko baal?
Non, waxuma loolu de.
Man dama soxla xam kooku noonu pour ñu jàpp ko, ma xam kan la.
Man nag waxuma foofu. Man li may wax, wax naa ko ba pare, mais li may wax mooy King. Yow King, xam nga ñaar at la am. Ñaar at la am, xam nga ko?
Non, xaw ma ko.
Maa la mag fuuf, moo tax loo def xam naa ko. Sànq yaa ngi wax, waaye la ngay wax publicité, def nga lu mu gaaw gaaw sa benn publicité.
Non, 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 non.
King.
Non.
Bul ma tooñ, dama ne xaaral ma wàccee la. Wuyu ma, fii nga nekk yaa ngi publicité. Léegi yaa ngi publicité sama waa ji, nañ waxante dëgg.
Non, dama lay expliquer.
Lan fi def ay publicité la. Man yàgg naa gérer, gars yi ñu ngi gérer. Man xam nga keroog ñaata laa gagné? 20 millions. Yaa ngi publicité sama waa ji.
Non, non, xaaral ma non, xaaral ma, xam fa laay waxee.
Waaw.
Mooy maanaam man joxuma nit yi coupon, man maa ngi gérer sama
Bàyyi wax yooyu, dañ may bloqué. Bàyyi wax yooyu, bu fi wax
Waaw, d'accord, mais dama la bëgg expliquer, maanaam par exemple tey man mi ngeen jàpp ne par exemple man maay tax nit yi di jouer, man ma jouer, ma ñàkk jouer yëpp ñoom dañuy jouer. Foofu laay waxee.
Explication bi foofu laa ko teg.
Waaw, waaye daal li am solo.
Léegi bu may pip, waaw, xaaral ma léegi bu may pip instant yii nii, pip bi ban njëriñ la ma amal? Lan laa siy gagné? Man waxuma dugg leen sama Telegram, man waxuma leen dugg leen fii, dugg leen fële. Léegi par exemple
Am na loo xam ne boo ko waxul kenn mënu koo xam. Boo nee gagné naa 20 millions, Sénégalais yi nga xam ne 20 millions rek la ñuy wër, boo nee 20 millions ñëpp tiit. Yow fu mu doon la ñuy wax xaañ dem xool dama léegi King Saliou. King Saliou.
Si man te jox.
King Saliou, da ngaa muus de. Yow xaw ma kan moo la jàngal, waaye muus nga. Ak rasulilahi, loolu dëgg la, dëgg. Ah non, King Saliou, xam naa.
Mais moom, mais xaaral ma la, waaw, d'accord naa loolu. Mais moom xaaral ma la, yow grand bu ma respecté nga.
Non, sama waay nga am.
Grand bu ma jox cër nga.
Non, loolu dara.
Wallahi azim, moo tax maanaam bu nit di expliquer rek dama ne non, grave, am problème, parce que man xam naa ne même bu fekkee tam nga photo bi tamit di nga leen expliquer lu ñuy dégg.
Non.
Comprendre nga?
Mais Je vais te dire une chose.
benn affaire laa bëgg nga comprendre ko.
Man li ma la wax téléphone laa lay waxaat. King Saliou, man li nit ñi di wax defuma tarfatal ay ne. Xam nga lu tax? Man su may wax benn nit di ma seetaan, damay wax li ma gëm. La ma gëm nag, su ma koy wax, ñaari nit ñoo ma mën a mere. Mooy ki nga xamee ne sama xarit la, te ñooñu am na samay xarit wala samay nit ñoo xam ne dañ maa mere ndax jëf ji may wax. Man jëf laay wax, man du ma wax ci nit ki. Gis nga, su ma demoon ba xam li ma war a xam ba suba dinaa ko def. Bu boobaa dinaa wax la ma war a wax, teg ko fi, ndax li ma war a wax, wax naa ko ci live bi, nee nit ki ak ku mu mën a doon na ma woo.
Mais
Dafa am loo xam ne nii tegaloon naa la ko te audio boo xam ne bëgguma ko teg fii.
Si, xam naa ne nga wax.
Nit ki nee na kay retiré xaalis bi mën naa doon rakk nit. Mën naa doon.
Mën ti doon nañ ko jàpp.
Waaw, dëgg, mën naa doon rakku nit ki, mën naa doon yaayu nit ki, mën naa doon mag, mën naa doon xarit. Donc loolu nga xam ne loolu wax na ko, mu ne mën na doon sax moom ci boppam. Mais loolu, est-ce que man mën naa wax kan la? Xaw ma kan la.
Mais man
Su ma xam carte d'identité la ñu xam, mais yow ci sa wàllu bopp, su ma la tuumalee tooñ la, su ma tuumalee keneen tooñ ko. Kon man mënu maa ñëw di wax ne yow la wala du yow.
Mais man xam nga fa laay waxee. Maanaam maam am na loo xam te ni que tey yow da nga ko moom. Muy yow mi nga xam te ni que tey yow yaa ko moom. Am na loo xam te ni que nit yi lay suivre dañ ko moom, te man si ñi lay suivre laa bokk. Xam nga tey su ma taxawee ma ne diw kat ñi ngi arnaque si turam, man xaw ma moom la, xaw ma du moom. Mais am na ay moyens yoo xam te ni que tey nit yi mën nañ maam nga ne am nga moyen boo xam te ni que tey genre dinañ ko jàpp ak nu mu munti demee, mënul rëcc, dinañ ko jàpp parce que xam nañ kan la, yor nañ vidéo am, yor nañ léppam. Léegi sénégalais yi maanaam si jëm boppam loolu day des seen bopp, dañuy bëgg a xam ban nit moo doon def loolu. Moo tax ma ne la même boo koy baal par exemple sax, mais nañ ko jàpp ba nga xam ne kii jàpp nañ ko, nga xam kan moo ko doon def loolu ba pare, après nga doon koy baal. Léegi bu boobaa nag nit yi dinañ comprendre ne
Barke Serigne Babacar Sy laa waat ne bu ma woowee téléphone dinaa dégg wax téléphone bi, te su ma woowee téléphone wax na ne dina dindi compte bi, ma ba wax ma ma baal ko, dama koy baal. Bu fekkee ne woowu ma, defal ndànk rek, defal ndànk, man damaa waat ba pare te damay déglu.
Mais
Bu fekkee woowu ma, bu subaa di ngeen gis photom.
Voilà, mais yàlla kon de yàlla bu mu woote, parce que dama bëgg xam, man dama bëgg ñu xam kan la. Sinon maanaam nit yi maanaam dinañ jàpp, maanaam dina am ñoo xam te ni que xam nañ ne man du ma def loolu, mais dina am ñoo xam te ni que tey genre sama defet rek lañ yaa xam te lu ñaaw rek lañ yaa xam te si man. Dañuy bëgg a profité si occasion bi ñu ne ah, King de xamoon nañ ne nii la mel.
King Saliou, est-ce que xam nga lu tax ma taf carte numéro carte d'identité am? Pour mu moom mu ngi may xool, moom mu xam ko, mu xam ne ni carte d'identité moo nekk noonu.
Si dëgg la.
Mais la nga xam ne wax nañ ma bu ma ko taf, suba ak ginnaaw suba mi ngi fi, nañ xool xippi suñu bët xool. Bu fekkee deful li ma wax, dinaa def li may def, loolu kay amul.
Non, wallahi.
Mais King Saliou, yow li ma la xaaral.
Su ma doon ñaan de moom wala laa lay ñaan.
King Saliou, yow waroo di sonn. Man su doon maa yow, du ma woote, du ma ñëw di parce que suba da ngay mel ni ku da ngay sonn, da ngay bul sonn yow.
Non, du Non.
Nit ñi li ñuy wax bu mu la intéressé tamit.
Non, xam nga fa laay waxee. Xam nga man yàggul dara bañ ma fiy tuumaal naan King dafay def lii, King day def lii, King day sàcc, King day lii.
Mais yow xam nga li nekk sa diggante ak borom bi.
Xaaral si la, waa xaaral si la. Tey au moins yow au moins génne nga benn preuve nga ne nit bii kat dafa jël sama xaalis. Xam